Maa zéro ndox mi, mais am nañ problème ndox ba tey nag.
Mais xam nga aussi, waa plateau aussi dañuy wax benn affaire. Seen plateau aussi, parfois su ma dégg gars yi di wax, dañu mel ne aussi, xam nga tamit bu nekkee régime bi fi nekk muy Pastef au pouvoir, nañuy wax ñoom la ñu defagum ak li nga xamante ne mooy durée bi ñu fi amagum. Mais boo jëlee par exemple benn doomu Thiès bu toog di la wax ne la depuis 1960 di la wax dégâts yi, mais waa Pastef 2 at ñu defagum. Te yàgg dina am ay doomu Thiès aussi. Xam nga boo commencé wax Merci beaucoup.
niveau de responsabilité.
C'est-à-dire ana doomu Thiès, man ma daane rek. Ana doomu Thiès yi nga xamante yëpp yëpp ku nekk amoon nga ay responsabilité si réew mi. Yéen amoon nga benn jamono boo xamante ne Waaw, mais le premier ministre du Sénégal même, ki nga xamante ne mooy l'homme fort du PDS, muy Idriss Seck, nekkoon na doomu Thiès la.
Depuis Mbaye Diouf ci
Il a beaucoup fait pour
Na ko wax, na ko wax rek après moo gën quoi, na ko wax. Boo si jógee amoon nga Yankhoba Diattara. Amoon nga li nga xamante ne aussi mooy ñi fa jot a jaar, doomu Thiès yu bëree bëri.
Siré Dia.
Bien sûr, bien sûr, c'est-à-dire il faut nga waxaale aussi que ñooñu, bu fekkee ne aussi que Thiès àggul fa mu wala àgg aussi, où sont les responsables dans tout ça? Voilà, dans tout ça. Léegi nag mën ngaa nag jàkkaarloog Sénégalais yi, nga wax ne régime bi fi nekk am na ay doomu Thiès yu comme Amadou Ba bu Pastef, mi ngi doomu Thiès la, mi ngi foofu, moom lan la fas ne def ici. Les maires aussi, Babacar, nu mu sant sax, Babacar Diop aussi, moom aussi nañ jëm a xool aussi waa Thiès dañ ko yaakaar. C'est-à-dire man dama bëgg aussi, comme ni nga ko waxee Khalifa, ñu teg ku nekk ak niveau de sa responsabilité fa mu toll, ñu teg ko foofu. Léegi nag régime bi fi nekk nii, bu nekkee man maa waa, waaw, bu nekkee régime bi fi nekk nii, c'est-à-dire bu ñu war a coow ak ñoom, FMI, Khalifa Saliou Joseph, FMI xuloowul, xeexul, coowul. Kuy xeex ak kuy xuloo, ku am sa coow yaa am sa coow yow. Mais FMI coowul, coowloowul. Ba léegi wax ji mooy Samba, FMI waxul kenn day coow ak yow. Réew yu bëri si Afrique yi bu leen accompagner, di leen accompagner si seen développement. Ma waxaat ko, FMI xuloowul, xasewul, xiréewul, ŋaayuwul. Ku am sa coow yow yaa am sa coow di coow sa coow.
Mais bu ñu Restructuration, yow lan nga gis?
Mais FMI xiroowul, ŋaayuwul. Mais maa FMI wax nañ nee na ñoom waxuñu kenn yow li ngay def. Ñoom waxuñu kenn yow li ngay def.
Tànn sa bu la.
Ñoom nee na yow yaay xool li ngay def, ñu accompagner la, yow yaay jël say décision. Nee nañu la décision ne revient pas, décision bi yow état bi yow la revenir. FMI barki démb la jàppale li nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire, barki démb la jàppale waa Bénin. C'est-à-dire ñoom loolu moo tax ñu taxaw. Suñu régime yi fi nekk ñii nag, peut-être waa après foofu laay d'accord ak ñoom, mooy ba ñu ñëwee seen nguur gi yëpp mosuñu am coow ak FMI. Dañoo fexe ba ànd ak ñoom. Léegi loolu la ñu woon def nag.
Donte xam ne li FMI bëgg, ah, il est.
Waaw, mais loolu la ñu woon def parce que léegi nag wax ji mooy xanaa nag léegi suñu waxee teew Ousmane Sonko ne ko xam na réalité du pouvoir, dina ko nangu léegi, ndax moom moo waxoon ne gëmul réalité du pouvoir. C'est comme sax boo nekkee célibataire gëmu ngoo réalité sëy, waaye boo xasee ba sëy di nga xam ne réalité sëy am na. Xanaa léegi moom nangu ne léegi réalité du pouvoir am na léegi. Parce que tey mi ngi nii. Réalité du pouvoir mooy nan la waa APR ak Macky Sall doon def ba ànd ak FMI di liggéey ba tabax fi BRT, tabax fi TER, tabax fi autoroute à péage, tabax fi stade Abdoulaye Wade ak Diamniadio yëpp. Mais mosuñu wax ne nii lañ koy doxalee, parce que du lépp ngay génne wax ko ci penc bi.
Peut-être aussi c'est de l'expérience.
Waaye léegi nag moo tax ma ne moom ma daane ko mooy coow li Ousmane Sonko am ak waa Pastef ak ay Sénégalais ak ñoñom, mooy tey nan la ñuy fexe ba tàqaloo ak waa FMI, parce que FMI fa mu taxawee, man foofu laa taxawee woon, Omar Ndiaye, ñu bëri taxawee fa, te fa la FMI taxaw ba léegi. Dafa ne lii nga ñu xamal, révélation yii nga ñu jox, Na fexe ba nga andi ñu ay preuve mu leer.
na feeñ.
Tant que andi woo ko, da ngay mettre suñu crédibilité en jeu, mettre la crédibilité li nga xamante mooy suñuy partenaire en jeu, mettre crédibilité régime sortant bi fi jógee muy Macky Sall ak ay ñoñom. Kon bala ñoo commencé ak liggéey ak yow, léegi nag yow fexe ba li jiitu loolu nag, c'est que nañoo dem ba jafe-jafe am, jafe-jafe li jiitu di ko sàmba ba li nga mooy Abdourahmane Sarr, su ma juumul, moom moo wax ne li nga xamante ne mooy affaire coow dette cachée bi, c'est un non-sens. Mais Macky Sall wax na ko, kenn faalewu. Macky Sall fii bañ ko laajee ak li nga xamante ne mooy waa journaliste tubaab yooyu, bañ ko laajee, dafa ne coowu dette cachée bi, c'est un non-sens. Waaye léegi bu ñu xëyee xëy bëgg Bien sûr, bu ñu bëggee léegi tourner la page à ce que léegi li nga xamante ne mooy peut-être que bu ñu waxati waxi coowu dette cachée bi, waaye léegi FMI dafa ne la soo bëggee ñu tourner la page, yow yaay définir yow nu ñuy doxalee ak yow.
tourner la waxee woon ci anniversaire u ONU bi.
FMI loolu wax dana yow yaay définir, yow état bi yéenay définir ñu ñuy àndee ak yéen. Léegi ñu ñuy ànd ak yéen nag, yéenay xool ba xam tànn sa bu la neexee da nga def restructuration wala defoo restructuration. Wala boo ko deful aussi, tàng dañ koy tàlloo mbaa ñu bank ko naar. Su nekkee defoo ko léegi, laaj nga ñuy propose Ousmane Sonko. Bu nekkee defoo loolu, Omar Ndiaye, foofu ma woon daanale mooy su nekkee ñun on ne fait pas de restructuration de la dette, waaye léegi lan ñoom lan la ñuy proposé comme li nga xamante ne mooy modèle de développement? C'est-à-dire ñun réew mi nag foofu lañ tolloo, mooy li nga xamante ne mooy statu quo lañ taxaw, mooy demuñu Dikkuñu.
dikkuñu.
Li ko ki nga xamante mooy Thierno Diouf di waxee, xam nga deful cing, deful ngaay, parce que ñoo taxaw rek. Réew mi nag loolu mooy problème bi. Nu ñu amee problème mu xam fu ñu jëm suba, am problème la mooy programme bi, am problème la mooy projet bi, loolu ñu xamul fa lañ jëm.
Donte dernière évaluation bi nga xam ne moom mooy presse bi, le premier ministre waxoon na yenn points yoo xam ne ça commence à porter ses fruits.
C'est ça.
Alors Ndari, ñu poursuivrons par rapport ak mu mel ni échec bi ñu constaté ci li nga xam ne moom mooy campagne de commercialisation bi. Tey ñuy wax wàll restructuration. Yow sa leader Farba Ngom, dans le cadre de la reddition des comptes, ñu ngi tijjiwaat beneen dossier boo xam ne jàpp nañ ne procureur bu demandé waatee levée immunité parlementaire am bi yoon moom, bu fekkee ñu ngi laaj ci teg ko loxo ci wàllu reddition des comptes moom, bi yoon charge yi ko mën a toppee ci violation wu règlement intérieur bu li nga xam ne moom mooy Rebeuss ak yu ne mel, bi yoon moom dafa mel ni régime bi am na fi mu bëggoon a téyee Farba, téye nañ ko fa.
Waaw, xam nga ñun moom lu ñu bàyyi woon xel la, parce que xam gi ñu xam ñi nga xam ne moom la ñu am ak problème ak impact bi Farba am ak ki mu doon, doonoon na yomb ci ñun torop ñu xëy rek ñu ne ñu 125 milliards seetal nañ ko, Farba ñibbi na këram. Donc mënul woon ñàkk ñu wut yeneen yoo xamante ne dañ koy jéem a def. Waaye nag malheureusement li ñuy def maîtriser wuñu ko.
Déet waay.
Maîtriser wuñu li ñuy def, ndax bu fekkee ne da ngay topp nit ngir 125 milliards, nga tëj ko 10 weer, ñu auditionné Farba Ngom, laajuñ ko sax lu jëm ci détournement, nga xam ne kon y a quelque chose. Kon en réalité amul kenn ku la mën a wax ne Farba Ngom lii mooy raison yi tax ñu koy toppee. Et que Farba, il est njuumte bi mu def rek mooy c'est d'exister trop fort. Démb rek maa ngi koy wax, mooy nekk gi mu nekk li mu doon ak mën aussi bi mu mën li muy def. Loolu mooy délit bi nga xam ne moom la def. Mais bu dul
ba léegi waxuñ ne dañ ko épargner ci 125 milliards yi, ah, dossier boobu mu ngi mu ngi.
Waaw, xam nga 120, xam nga auditionné nañ leen, déglu leen. Bañ ko auditionné, l'accusé principal c'est Tahirou Sarr. Bañ ko dégloo keroog, Sénégalais yëpp gis nañ ne moom ci boppam état daf ko yoreel xaalis, am na liberté provisoire, mu ngi këram. Léegi yow nan nga mun a comprendre que ñaari nit ñu tuumaal leen benn mbir, déglu leen, ñu bàyyi kële mu ñibbi, kële ñu tee ko ci kaso bi, ak état de santé bi Farba Ngom nekk, ak itam lépp li nga xamante ne nii teg nañ ko ci kanamu juge bi, ñu mën a jël décision yooyu bàyyi Farba Ngom ci kaso bi? Loolu c'est difficile à expliquer. Beneen bi ci des nag mooy bu fekkee ne dañu takkal Farba Ngom ne ko dañu ñëw fekk ay téléphone am, ay téléphone ci chambre Farba Ngom, ba mu jaral ministre de la Justice mu dem def conférence de presse. Man je l'ai toujours dit, on ne rend pas justice par des conférences de presse, et que loolu nekkul woon sax liggéeyam. Man jàpp naa ne ministre de la Justice bu gisee lu mel noonu wala mu jot information yu mel noonu, waroon na mën a bind lettre procureur, informer ko ci situation bi, parce que l'article 25 du code pénal may na ko loolu. Waaye bu fekkee ne moom ci boppam daf koy jaral mu jóg dem def conférence de presse bay wax li nga xamante ne moom la fekk ci téléphone yooyu, ñun dañuy gis benn xale rek boo xam ne dañ ko yónni yàkkamte ko.
Donte mooy ministre de la Justice, garde des Sceaux.
Garde des Sceaux. Ñun dañuy gis benn waay boo xam ne dañ ko yónni rek yàkkamte ko, mu dem di wax li mu bëgg wax.
Jàppoo ne ci rôle am la nekk.
Nekkul ci rôle am, parce que dafa jéggi procureur, te loolu nekkul suufeel boppam sax, mais dafay suufeel procureur, parce que loolu liggéeyu procureur la. C'était au procureur de faire ça. Et que procureur bu defoon li mu war a def, bind lettre procureur comme ni ko article 25 du code pénal maye, procureur il est dans l'obligation d'agir par rapport à ça, parce que aussi am na l'article 28 du code pénal buy may procureur mu mën a bàyyi xel loolu noonu nga xam ne ministre de la Justice digal na ko ko. Waaye nag bu fekkee ne moom ci boppam moo ko def, ñu ne dañu fekk ay téléphone, ñëw def discours ne gis nañu muy communiquer ak ay journalistes, amul droit communiquer ak journaliste. Mais ñun demuñu Rëbës, mais am nañu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo bés bu nekk, ñu ngi waxtaan ak ñoom.
Waaw, est-ce que du foofu mooy nuance bi? Xam nga dem fay 3000 francs pour wax sa appel international ak yor sa téléphone bopp ci biir kaso bi, yaa am na nuance. Te tamit daan nañ fi gis ministre bu mel ni de l'Intérieur temps Antoine Diome mu génn def conférence de presse jox.